Xam-xam yëpp lu mu foor foor zanniyaat la, njort kese la. Loolay sababu imam Malik bi muy waaj a dee mu ne yelloon te woon masala moomu mos a ubbee ñu tiim ma caw ma kawaas te bañ ma ko laaj bis pénc. Moo tax fiq amuloo droit nga waat ci masala fiq yëpp zanniyaat, njort rek. Misaal mu gàtt la ciy joxe. Cheikh Hadj Malick wax na ci Kifaayatu Raghibin li ñuy wax ne jumaa bu amul fukki nit ak ñaar du wér, nee na taxawul fenn. Te pourtant mi ngi suñu téere fiq yëpp ne waat boo ci jëloon kaamil waat ci doo xalak. Waaw, moo tax am na koo xam ne bi ñu ko laajee dafa gàtt. Moo xam ne démb la xam ne mais déglu naa fan yi ñu rof benn waaye masala ci seen national la effectivement. Ajjuma ñu ne ko da ngeen wax ne buñ matul fukki nit ak ñaar ci commencement ba fee julli gi wérul. Mu ne ko jumaa ji nga ngi nii, fukki nit ak ñaar a ngi nii, ñu commencé julli, am ko tojle am ko dabe. Est-ce que ki dabe mën na remplacer kii wala te ñoom ñoo xam ne fokk waa ji day fekk commencement ak ba fin. Waa ji ko gars yi commencé def nii, dama leen ba nar ko ñàkk tontu sax. Waa ji ba léegi am na masala mi ñu tontu.
Xam nga xol bu Yàlla kaste képp, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran, waxoon ko yonent bi: wa minhum man yastamihu ilayka wa ja'alna ala xulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi aadanihim waqran. Mu teg ci lan? Wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha, wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha xatta ida jaauka yujaadiluuka yaqulu alladina kafaru in haza illa asatirul awwalin. Noonu ko Yàlla waxee ci sootu An'am. Nga xam ne dañ lay déglu sax ngay wax, waaye Yàlla def na ci seeni xol, maam Yàlla tëj na seeni xol tëjin woo xam ne Yàlla wax wa ja'alna ala xulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi aadanihim waqra. Noonu la ko waxee. Yàlla moo tëj seen xol, saañ seeni nopp, an yafqahuhu wa fi aadanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha. Nga xam ne soo leen wanoon bépp aaya it duñ ko gëm. Yàlla naka la mën a tuddee ab téeram alkitaabul mubin? Ay nit bind ci ay téere ne téere bi leerut ba dafa soxla lu koy leeral. Yàlla tuddee ab téereem alkitaab mufassala, téere bu ñu faram fàcce bi ci afa gayra Allahi abtagi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaaba mufassala walladina aataynaahum alkitaaba yaalamuuna annahu munzalun min rabbika bilxaqi fala takunanna min almumtarin. Mu teg ci wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi wa huwa samiul alim. Waaye lam ca teg wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluuka an sabilillahi in yabtabihuna illa zanna wa in hum illa yaxrusuun. Loolu nag mooy li dal nit ñi, mooy loolu nekk ci maanaam sootu An'am, nga xam ne ku mu soob nga tàmbalee ci aaya 112, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinn, ci aaya bi commencé ci aaya 112 ba yegg ci aaya 116. Aaya 116 bi lan la Yàlla wax? Soo toppee lu ëpp ci ñi nekk ci suuf dañ lay réeral ci yoonu Yàlla, ndax defuñ lu dul topp ay njort ak di sos ay kàcc. Ndax ku fi toog ne alquran nangam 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 nangam, suñ la laajoon ndax yow alquran téere bi mës nga koo seetantal ba mu mat donte benn yoon la, li ngay wax mooy déedéet. Ndax wax yi nit ñi di wax ci alquran, ku dellu ci alquran seetantal ko di nga xam ne wax yooyu wérut fenn, fenn la wérut fenn, te sax dangatul maanaam ku maanaam tur buñ la mës a jaay. Ndax day wax na gaa yi ay tur lañ ñuy jaay, naan ay diw waxoon na, ay imaam diw waxoon na, ay imaam diw waxoon na, ay diw waxoon na, yooyu rek ci lañ nekk. Ay tur la yoo xam ne kenn xamu leen, kenn xamu leen. Ñi lay wax Buxaari sax xamuñ Buxaari ñoom sa boppam. Buxaari su ngeen delloo ci téere histoire yi lañ ca wax, loolu ku am xel munoo jox crédit benn wax bu mu mën a doon bu mu la rapporter. Koo xam ne nee nañ 200 ans ginnaaw yonent bi moom bàyyi ko na fi ba mat 239 ans la ñuy njëkk a gis téere boo xam ne dañ koy askane la Buxaari. Nga xam ne 500 at ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko la njëkk a gis téere boo xam ne dañ koy askane la Buxaari. 500 at, 500 ans. Nga xam ne au 12e siècle, 13e siècle grégorien ci la ñu njëkk a gis téere boo xam ne nee nañ dañ koy askanale ku ñuy wax Buxaari. Te téere boobu la ñuy wax ne moo gën a wér ginnaaw téere bi Yàlla 500 ans après. Ay nit ginnaaw yi tamit ñoom ñëw canoniser ay téere comme ni ko catholique yi defee de ci seen quatre évangiles yooyu. Noonu la ko sunni di defee ci seeni six téere, tuddee ko li comme ni ñuy wax kutubu sitta. Six livres canoniques comme ni ko catholique yi amee, noonu lañ ko amee. Ñu ñëw di rapporter ay nettali. Ay nit sukkandiku ci loolu di weddi ay waxu Yàlla. Téere bi lu leer la, ñu ne leerut. Dafa am lu man dafa soxla lu koy leeral. Téere bi Yàlla mu ne da koo faram fàcce, ñu ne déedéet, faram fàccewu ko. Am na loo xam ne da koy mëmbëstal, comme ni ma ko déggee kii wax ci audio bi wax na ko. Am na loo xam ne Yàlla day ñëw mëmbëstal ko, maanaam da koy indi en gros. Su koy indee en gros, léegi ñu ne sunna moo koy détaillé. Yàlla kon en gros lay jaay, moom mënta détaillé, moom en gros lay jaay. Am na loo xam ne da koo indi en gros ay atte wala nangam, te loolu wérut, jegewut a wér. Te loolu wane nañ ko ci vidéo yi ñuy def, wane nañ ko ci. Maa wane ay li Yàlla jàngale lu leer ci mbir yi nga xam ne ñoom dañuy wax ne leereewut ci téere bi. La ca Yàlla jàngale mu doon lu wér, indi nañ ko ba mu leer. Lañ cay dollil seen bopp, seen yëfu bopp la. Maanaam di diisal mbir yi ak di rey ay ñuñ warta rey ak di def luñ warta def ci nit ñi, loo xam ne Yàlla santaanewu ko. Te Yàlla wax ci biir alquran ne wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul kaafiruun, wax tamit fa ulaika humul faasixuun, wax tamit fa ulaika humul zalimuun. Ñi nga xam ne attewuñ ci li Yàlla ji wàccee, suñ borom mu ne ñooñu ñu weddi lañu, suñ borom mu ne ñooñu ay tooñkat lañu, suñ borom mu ne ñooñu ay faasix lañ, muy ay jalkatikat lañ. Te Yàlla ci boppam ci biir alquran ci sootu Baqara moo wax ne wal kaafiruuna humu zalimuun, way weddi ñooy way tooñ yi. Suñ borom wax na fii tamit fa ulaika humul faasixuun, te suñ borom moo wax ne innal munafiqiina humul faasixuun. Suñ borom nee na ñi weddi, way weddi ñooy tooñkat yi. Suñ borom it nee na jalgatikat yi ñooy naafiq yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi àttee leneen lu dul li Yàlla ji wàccee, suñ borom kon li mu xam la ci biir téeréem mooy kon kooku ku weddi la, kon mooy kon kooku ab naafeq la, mu doon lu leer. Te lii nag lañ ñun lii lañ ñu ñun lii lañ donnu, ndax téere yi ñu gëm, man nag bokkatuma ci, dëj naa ca bu yàgg, waaye téere yi nit ñi gëm, lu ëpp ci nit ñi gëm téere yooyu ci pas-pas bii lañ yóbbu nit ñi, ci pas-pasu weddi Yàlla, ci pas-pasu naafeq lañ yóbbu nit ñi. Ndax lan? Gëmloo na leen ne am na ci loo xam ne du téere bi moo ko indi, ba dafa soxla leneen loo xam ne mooy ñëw di faram-fàcce ay àtte yoo xam ne nee nañ Yàlla da koo mëmbësal rek, téere yooyu ñoo ko leeral. Loolu nag ñoom ñu cay sukkandiku di ci daganal ay deretu nit, di ci sukkandiku di ci def nangam ak nangam ak nangam. Te loolu ñun depuis ay 2018 ñoo ngi cay wax. Bari na àtte yu ñu fiy wax, ay di wax naan ko bari na ay àtte yu ñu wax lu mel ni maanaam ku mu tat dañ koy rey, lu mel ni maanaam koo xam ne dangaa am soxna soo njaaloo dañ laa war a rey. Ay wax yoo xam ne ñoom dañ koy wax ci seeni téere, te soo demee ci Alxuraan fekk Yàlla jàngale safaanub loola. Ku toog ñetti fan julli woo dañ laa war a rey. Loolu tegtale wut na nag dañuy comme ni ko nit ñi di waxee, tegtale wut na nag dañuy encourager ñàkk a julli, déedéet, waaye lu Yàlla jàngale wut la. Ak yeneen i àtte ak lu mel ni ay ku toog ñetti maa xaw ma ñetti àjjuma julli ji woo génne nga ci diine ji, te seen julli àjjuma googu sax Yàlla jàngale wu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te loolu ay nit a ko yoonal ñu di ko topp, te jëmmi topp gi ñu koy topp képp bokkaay la. Ku dem sootu Shura aaya 21 fekk ko fa, am lahum shurakaa'u sharahu lahum min ad-diini maa lam yazan bihi llah.
Wala da ngeen am ñu ngeen di bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine ji loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal, te loolu Yàlla joxewu ca benn ndigal. Nit ñooñu nag ci loolu la ñuy sukkandiku di saxal ne téereb Yàlla leerul. Dafa am lu ñu fa ma di wax téereb Yàlla leerul, am na ca yoo xam ne leerewu fa, dafa am yoo xam ne Yàlla da ko fay junj rek, am yoo xam ne Yàlla da koy mëmbëstal rek. Léegi sunna moo koy détaillé, moo koy faram-fàcce, te Yàlla tuddee téere bi téere bu ñu faram-fàcce, Yàlla tuddee téere bi téere bu leer bi. Waxal boppam ci sootu Naxli aaya 89, wa nazzalna sibaan ci biir aaya ba, wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir. Yàlla wax ko mu doon lu leer nañ. Ñoom ñuy ñëw di saxal safaan bi, te loolu di weddi Yàlla gu leer, te ku ko gëm ku ne, waxuma sax nga koy wax de, waaye ku ko fas ku ne weddi nga Yàlla, waxuma laak sax nga koy fas ba pare di ko wax. Ku ko fas rek, ku fas ne téere bi leerul, am na loo xam ne Yàlla da ko faa junju képp, weddi nga Yàlla. Ku saxal ne téere bi am na ci loo xam ne Yàlla da koo mbëmbëstal ba dafa soxla lu koy faram-fàcce, weddi nga Yàlla.